Jërëjëf Mouhamadou Lamine Sow mi faree ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gërëm Yacine Pouye mi faree ci xarala gi, ci kàddu gi Barthélémy Ngom. Ñu ngi leen di nuyu, dellu sant leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias ci sunuy programme. Ñu yegg si nag nu ñu ko defee, nu ñu koy defee wax bés bu nekk bu waxtu wi jotee ci seen émission Pencum Ndawi Réew mi nga xamante ni dafa nekk ci couleuru campagne électorale bi. Ñuy jëm ci élection législative yi ñuy waajal 31 ci weeru juillet. Ajuma ju nekk antenne libre la, dañ leen ci bàyyi ngeen wax seen bopp sujet yi nga xamante ni yéen a koy tànnal seen bopp lu ñeel campagne bi, bien sûr, na muy daxee boobaak léegi ba ci sax élection yi ñu na ma amal. Seen kàddu ci mbir moom ile ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Mouhamadou Lamine Sow, su fekkee am na kenn. Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Barthélémy, maa ngi tudd Adama Dieng di ma woo ci Touba.
Adama, naka waa Touba yëpp?
Waaye ñu ngi sant bu baax te alhamdulilah.
Jërëjëf Dieng, yow de yàgg ngay wax mbir mbënd mi ca Touba, nu ngeen def ci taw bi?
Waaw, taw bi nag wax dëgg Yàlla am na fi, ñëw na fi nag. Wax dëgg Yàlla ndox mi wàcc na bu baax a baax.
Waaw, muy ñu muy lu ñu doon séntu ci kaw gi rawatina.
Waaw, waaye nag fekk na bu baax ñu soxla ko nag, parce que xaw naa gëj a taw. Ndax kenn ku ne xam na ni fii xëy na biir Touba bëriwul ñuy bay, waaye nag ci environnement bi ñu ko wër, bari na ci ñoo xamante ne ay baykat lañ doon na ko soxla. Xam naa ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan it wax dëgg Yàlla le ministre de l'eau et l'assainissement. Xam pour lépp lu mu man pour assainissement bi, parce que bëkk démb CRD Màggal Touba gi amoon ci Diourbel. Yoroon kàddu xalifa bi muy Serigne Bassirou mi ngi wax ci lu mel noonu, parce que jàpp na ni màggal gi fan yi ak du yàgg dara day ñëw. Te ci biir nawet bi lay tombeel. Xam naa ni lépp loo xamante ne état bi mën na ko daal da ko gaaw def. Pour ndox mi mën a bañ a sonal ñu ci dëkk.
D'accord, waaw.
Bu loolu passé, maa ngi lay nuyu baax, di la ziare.
Jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow, di ñaan sama kàddu gi di kàddu jàmm, waaye fekkee mboolem ku koy dégg rek ci jàmm. Ma ne Barth, ci affaire campagne bi rek ci laa bëgg ñëw, vraiment ci violence bi. Woote ak dal. Ndax élection yi ñu jëm day élection yu am solo. Jàpp naa ne nag lii maye ndam du violence, mooy wàcc ci askan bi la. Man nag maa ngi interpellé mboolem coalition bi ma bokk, muy coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu moytandiku lépp luy violence te dagaan baatu askan. Man jàpp naa ni ki nga xamante ni mooy seen njiit di le président de la République Macky Sall doy na sëkk exemple. Kenn mësu koo dégg mu yëkkati genn kàddu gu ñaaw wala mu wax lenn lu ñaaw loo xamante ni dégg man ni la Macky Sall wax tey ji. Kon ñun ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale ak mboolem fu ñu mën a nekk, yaakaar naa taxawaay bu mel noonu la ñu war a am. Ndax damaa gis ku mel ni Pape Modou Fall, di directeur de l'emploi, ak ñi mu àndal ñëw Mbàkke def meeting bu am solo. Lu mel noonu daal jàpp naa ni moom la population bi soxla, muy fexe ba jege leen, wax leen message président de la République, wax leen ay réalisation pour mën leen a convaincre. Fii ci Touba nag, ki ñu fi gis ne jàpp na ni mi ngi liggéey, muy ku mel ni Cheikh Bara Gueye di maire Darou Naim. Wax dëgg Yàlla, gis nañ foo tourné ci dëkk bi gis ay karawaanam, gis ay ndawam yoo xamante ni foo mën a dem gis fa, gisoo ñu ñoom itam ñu fay àggale message président de la République. Foofu nag fa la ñuy woo leader yëpp, ñoom itam ñu am fi taxawaay bu mel noonu. Ñi ngi sant nag bu baax, ndax wax dëgg Yàlla fii ci département bet Barthélémy bi déggaguñ fi benn violence. Lu mel noonu it la ñuy dégg fële ci département Tivaouane. Gis nañ ni kañ fa teg muy ay méru ñi nga ma ngay dugg ci dëkk ba di wax ak nit ñi, te gëm naa ni loolu rek la leen président de la République sant daal. Ñu fexe ba àggee ko message pour ñu mën am majorité assemblée. Parce que nag bu état bi amul majorité, réew mi dafay, man damaa gëm ni Sénégal dafay dugg ci blocage, te gëm naa ni Sénégal soxlawul loolu daal. Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Dieng Adama. 88 628 14 14, ñuy xaar keneen ci ligne bi. Maaleykum salaam.
Wala Barthélémy.
Omar.
Maa ngi lay nuyu di la ziare.
Naka waa Fuladu?
Ñu ngi sant Maolana, alhamdulilah. Xanaa di ñaan ndox mi rek gën a wàcc rek, na wàcc rek. Taw ba baawaan.
Waaw, ah loolu day.
Wax dëgg ah béykat yi, wax dëggal ñoo lam soxla, wax dëggal nawet lañ nekk na Barthélémy. Nawet lañ nekk nag, nawet nag bu tawul kañ lay taw nag?
Ah waaw, moom kay.
Ah Barthélémy, tey damay dem fale département de Nioro.
Nioro, waaw.
Kër Set Diabou.
Ah, génn nga sa dëkk de.
Waaw, parce que xam nga man da may interpellé partout au Sénégal. Kër Set Diabou, commune de Médina Sabakh. Barthélémy, xale yi fa nekk laalaw, ñoom dañu maa woo 3 fan yi bis ni tey. Ñu ne ñoom sampal leen poteau courant, sampal nañ kii fil yëpp a ñëw na. Léegi lan muy problème
Ñoom ñu ngi doon def sitting pour loolu te du.
Jóg def nañ sit-in ba kii rek jaraaf bu fa nekk, maire bi fa nekk mu ngi tudd kii Ibrahima Niang. Di leen menacer.
Dëkk bi nu mu tuddati? C'était xaw ma c'était.
Kër Set Jabu.
Voilà, Set Jabu, waaw, Set Jabu.
Kër Set Jabu.
Nekk ci Medina Sabax.
Medina Sabakh, commune de Médina Sabakh, département de Nioro. Li may ñaan vraiment le directeur général de la Senelec. Xam nga moom mu ngi de bàyyeeku si kii si région bi, mooy dans la région de Kaolack. Te Nioro ku ko wax xam nag Kaolack la bokk. Ñoom la ñu soxla mooy lenn rek, taalal seen courant puis courant bi ñoo ko fayal seen bopp. Poto yi am na, Pile yi am na, xam lan moo des, ñëw indi appareil bi taalal courant bi. Maa ngi ñaan vraiment son excellence PUDC moo def foofu noonu, nañu yeggali liggéey bi, puisque liggéey bi nga ko tàmbali, Barthélémy, da nga ko war a yeggali laa la wax. Wax dëgg neexul ci xol, à 21e siècle nga wax sax sa téléphone nga dem ay kilomètres et kilomètres. Barthélémy, quoi qu'on se dise, réew mi dëgg dëgg il faut ñu wax ko, dafa neexut nag ci xol. Nañu waxante dëgg. Loolu si kii ma ñëw fii si Fuladu laa la ñun di wax dëgg, jusqu'à présent on touche du bois, Barthélémy, ba coow yi ñu am si àll bi yëpp laa la fii Kolda mu jàmm rek moo fi am. Puisque le président conseil départemental de Kolda et le maire de la commune de Kolda, El Hadj Mame Bodian, professeur Moussa Baldé, loolu lañ sant nit ñi, juste loolu lañ nekk, doxu jàmm, doxu mbokk, fekk ji li leen fi ñu nekk, naxanteeg ma waxtaan ak ñoom. Loolu mooy kii, man du ma cautionner benn violence. Li Adama Dieng wax fale si Touba, képp koo xam ne gëm nga coalition Benno Bokk Yaakaar, xam nga sama président El Hadj Macky Sall santaalu benn yoon violence. Ñoom seen réalisation doy na sëkk bilan de campagne. Nañu ñaxante nit ñi bañ violence. Violence baaxul guddi, baaxul bëccëg. Réew mi dañ ko war a tabax, mais waruñu koo yàq. Foo mun a far nag, réew mi dañ ko war a delloo njukkal Macky Sall, puisque dafa am lu mu jot def ci fii si biir Sénégal. Maa ngi gërëm RFM bu baax a baax a baax. C'est vraiment di la ñaan Yàlla vraiment suñu liggéey bi Kolda Salikégné bi, liggéey mu ngi avancé, te coow naa ko ci rajo bi ba dugg boîte vocale. Wax dëgg Barthélémy, yow tamit sax am nga seede ak le pont de Ilel. Tey ji oto yëpp mu ngi fay jaar, c'est grâce à la rajo RFM. Ñu ngi leen gërëm ba sant la sant, di ñaan vraiment Youssou Ndour démb du mu bégalee fale les joueurs Sénégal yi nekkoon fale ci Rabat. Maa ngi la gërëm ba sant la, di ñaan Yàlla def leen jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Pencum ndawi réew mi, noonu la émission bi tudd léegi, dafa soppi couleur rek ngir campagne électorale bi ñeel élection législative yi ñuy waajal 31 ci weeru juillet. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Barthélémy, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax. Kooku?
Ousseynou Fall Kolda.
Ousseynou Fall Kolda, na ngeen def Ousseynou?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ah, Kolda de moo génn beneen dugaat.
Kolda boo génn, xam nga kooku doyen la, kooku sama maître la.
Ok.
Au passage maa ngi koy nuyu bu baax.
Jërëjëf Fall.
Vraiment di rafetlu émission bi bu baax a baax. Man de souvent si wàllu Fuladu laa ñëw. Nguur Sénégal, surtout autorité yi Kolda, nañu gën a jàpp Fuladu, ñu xam Fuladu dara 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 jotul, dara motul. Soo xoolee tey village yi, commune Dioulacolon, 53 villages, trois villages moo am courant. Loolu dafa doy waar. Actuellement nag nguur gi nag vraiment actuellement nguur gi seen bopp la ñu fal. Parce que ñu ngi dem ci autorité, ñu ngi dem ci population bi di wax seen soxla. Xam naa ne après soo jëmee boo jeex rek dañ nekk toogaat seen kër di jàpp seen jàmm. Nañu bàyyi xel vraiment ci population bi, bañ a nax population bi. Naxante bi dafa ëpp, dafa doy waar. Ñoom dafa mel ni seen bopp lañu nekkal fi ñu nekk. Man mënuma comprendre village yi xamante ni dara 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 defuñu ci dara, ñu nekk chaque jour di tourner di ay convoi yi xamante ne convoi rek, Yàlla xam ne ñoom li ñu def ci gasoil mën na faj lu bëri. Affaire bi dafa xaw a doy waar, surtout autorité Kolda nag. Ñoom autorité yëpp vraiment ñun ñëpp ay mbokk lañu, ay sama mag lañu. Mais man maa ngi leen di ñaan vraiment ñu gën a bàyyi xel.
En tout cas autorités yi war nañu mën a gën a gëstu ñi ci seen dëkk.
Non.
Ndax autorité bu nekk am na foo cosaanoo. Donc ku ci nekk ci ñoom boo toppatoowee la la war sa fa nga dëkk, xëy na néew ma yëpp dina sotti, mais lu tuutey des.
Voilà, même bu dee sax dafa bougé sax, mais Yàlla xam na bougé wul, bougé wul. Ku la waxul loolu day wax lu ko neen, bougé wul, mu ngi fu mu nekkoon boo léegi foofu la nekk, laaw nu fa woon. Dafa xaw a doy waar vraiment.
D'accord.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Fall. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Barthélémy.
Waaw.
Na nga def Ngom?
Ajaratu Soda, noo def?
Maa ngi nii rek. Ana waa kër gi?
Ñëpp a ngi si jàmm, Jëng.
Gëj naa laa dégg. Maa ngi Jéggalu gëj a déggante bi.
Gëj nañu déggante kay. Waaw.
Ñàkk jot ak événement tabaski gii génn rek.
Effectivement.
Ndox mi moom ñëw na ak doole, wax dëgg Yàlla am ñu doon ko laaj.
Ñu ko koy ñu ko ciy sante Yàlla.
Waaye assainissement yi Ñi ko ci sant Yàlla bu baax, ndax nawet li mu ëmb moo bëri, Barthélémy. Waaye ndox mi bëri na, assainissement yi nañ leen ci dimbale. Ndax fii ci Touba moom bu tawee doo am yoon woo jaar, wax dëgg Yàlla am Barthélémy. Loolu daal ñu ngi koy ñaan président Macky Sall, te it affaire assainissement yi na ko teg ci loxo yu leer. Ndax li muy dugal ci assainissement bëri na, mais du tee nit ñi dañuy jàmbat ak a wax. Kon na ko audit, xam li xew ci assainissement bi. Loolu nga wax ne nit buñ la falee Da ngaa war a dem defari sa dëkk ba Barthélémy. Buñ la falee ministre wala ñu falal la directeur, demal sa dëkk ba nga cosaanoo dëkk fa. Xool la fa manqué ak la nga fa war a def, nga jàppale waa dëkk ba. Loolu moo amut fii ci Touba. Barthélémy, ñi ngi nuyu di jooy, waa Touba gépp a ngi koy jooy ci élection yi, son excellence Pathé Diakhaté. Maa ngi koy nuyu au passage, ñi ngi koy jooy. Ndax day gor soo xam ne nii depuis 2010, 2009 la àndoon ak président Macky Sall, moom daan ko dimbale, di jël alalam di ko ci def. Pathé Diakhaté ak kii Guèye mii, maire kii bi, maire Daaru Nayim bii ñu def ci liste bi. Moom la waroon a def tête de liste. Gis nga Barthélémy, as gor day tasaare di jàllale. Ñun de fii ci Touba, bu du toon ak maire Daaru Nayim bii ñu def ci liste bi, Adama Dieng tudd na ko léegi, ak Fallou Mbacké transitaire. Ñi nga xam ne ñii ay Mbàkke Mbàkke la, ñu jox leen fii ay moyens ñuy politique, dañoo tëdd ci xaalis bi di ko jënde ay misi, woo seeni mbokk ñuy ndaataa talax yaatalun dara. Jigéen ñi nag, Barthélémy ku ne leen ci tane, gisuñu ñaari dërëm. Loolu du defaral président Macky Sall. Nit bu la joxee ndomb ak tànk, ay élection ñëw, mu jox lay moyen, xaalis santul Faal, santul Mbàkke, santul Si, santul wenn sant. Te politique jàkkay labbe la, bu guddee ku ne da ngay te jafal sab sondeel. Nani yaatal te gore. Alali àddina ji, Barthélémy, day jeex takk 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 takk. Ngor des fi. Waaye jàppale wun président Macky Sall.
Waaye woy wu rafet de moom du jóg.
Woy wu rafet.
Liggéey rek, liggéey rek am, liggéey rek fexe am woy wu rafet moo gën.
Cheikh Bara Gueye mii ñu def ko ci liste bi, moom la waroon a def tête de liste. Damay lancer président Macky Sall bu mu nangooti kenn ci àddina di ko imposer kenn. Na xool ka amal njariñ waa dëkk ba, bëgg ko, fu mu fëgg ubbi, nga ne ko musuma politique, waaye yow loo nee danaa ca ne. Loolu la asgor ci def. Fallou Mbacké transitaire mii moom itam 2010, 2009 ba nëga ni muy jàppale président Macky Sall, ñëw ñi nga xam ne danoo mer ñëpp mu seet leen, jàppale leen, di xëccal ay nit courant, di defar ay jàkka, di defar lépp. Loolu mooy warlu gor. Mais ñi ci des fii kenn liggéeylu ko fi, danoo buuf ci xaalis bi, lekk, sol seeni bassin, yor seeni 4x4, aj ko bu 6 heures ñu génn taal seeni climatiseur, liggéeyalul ko tous. Maa ko wax man Ajaratu Soda Dieng, Yàlla laa ragal ci àddina te dama ko gisut. Su ma ko gisoon def ak moom table ronde. Jërëjëf Barthélémy, nuyul ma Alaaji Asan ak Makumba.
D'accord, dinañ ko dégg. Ajaratu Soda, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Modou Kandji, Kër Demba Ngoy.
Ah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Ñu ngi lay fay. Rajo bi doo ko wàññi, nga yem si téléphone bi.
Fay naa ko koy.
Waaw, acca aywa, kon tur bi nga ne nan la?
Modou Kandji, Kër Demba Ngoy.
Modou Kandji, kër?
Kër Demba Ngoy Jaxate, commune Fandène.
Ah, kër Demba Ngoy.
Waaw.
Acca Modou, ñu ngi lay nuyu. Naka waa kër Demba Ngoy
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla réew mi dool jàmm dolli ko ci. Ndax jàmm rek mooy defar lépp. Aw ay du defar dara. Ndax politique bi day jeex. Ñu duggawaat ci leneen. Mais bu bii jeexee rek ñu demaat ci beneen. Te lépp ci biir Sénégal la. Kon nañu ci jiital xel mu rafet te bañ a jiital xel mu ñaaw. Ndax àdduna moom noonu rek lay war a mën a demee. Ci àdduna dañ koy doxal ci yoon. Ndax lépp lu teguwul ci yoon rek day daal di jàdd yoon, te lu jàdd yoon rek dugg fu la neexul. Léegi mooy lii nga xam ne ci la ñu ne, ñi nga xam ne ñooy daje ak population bi di wax ak ñoom, nañ leen wax li lay arrangé te bañ a leen wax di leen wax li leen di déranger. Ndax liggéey lañu soxla ci réew mi. Su ñu waree liggéeyal askan wi nag, xeexoo waru fi am, xuloo warut am. Dañoo war a waxtaan, xam ne nag kenn ku fi falu rek Sénégal nga fi nekkal. Ku fële ko it Sénégal nga fi nekkal. Ñu nekk benn, bokk day bokk bàyyi. Loolu wéyee, may sant suma maire Augustin Tine, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci commune am bii mu nekk.
Mooy Mooy Fandène.
Jàmbaar la ci Sénégal. Fandène, waaw. Commune Fandène, waaw. Ndax yoon yi bariwu fi woon te raaraay bari na, ndox bariwul woon, presque dëkk yëpp am nañu ndox. Beneen bi ci des courant, dëkk yi néew ñoo ko fi amoon, ñaari village ñoo ci des yoo xam ne amaguñu courant. Kon léegi moom wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ay ndamam dolliku. Di ñaanal président Macky Sall, élection yi nga xam ne ci la ñu jublu, Yàlla may ko ndam comme ni mu ko daan may ndam. Maa ngi jégalu nag ci kaddu yi, bu guddee ngeen baal ma ko.
Jërëjëf Modou ca Demba Ngoy nekk ci commune bu Fandène. Jërëjëf. 88 628 14 14. Lamine Sow, ñu xaarali keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Barthélémy.
Oui.
Waaw, kii membre du fédération des handicapés du Sénégal. Du Sénégal. Nekk président protection d'assistance aux personnes démunies handicapées. Alioune Fall.
Alioune Fall.
Waaw.
Na ngeen def, Fall?
Waaw, ñu ngi leen di ziara.
Jërëjëf, ñu ngi leen di delloo ziar.
Ñaanal Yàlla jàmm tey rafetlu doxalinu rajo RFM. Te dina njaaxaanaay ñun ci suñu yëg-yëg te Yàlla tax. Te dina njaaxaanaay wuuf ñëpp. Loolu daal moom la ñu rafetlu la ba tax ñun fédération bi. Ci njiital Alaaji Yatma Fall ak sunu secrétaire Moussa Thiaré.
Doyen Yatma, waaw.
Waaw, doyen Yatma, ñun noo ngi dugg ko génn yor sunu kurus di ñaan Yàlla jàmm am. Ndax nu dañu jàpp ni bàyyi la nu, yaay la nu, bàjjan la nu.
Effectivement.
Képp ku fi gaañ sa moroom it na la leer ni sénégalais am na habitude, mën na xeex, mais bu heure bu paree day regretté. Plus waaye def sa moroom it, bu ëllëgee buñ la ko wanee ay jooy nga cay teg. Kon balay loolu man maa ngi ñaan ñu def jàmm. Aw ay baaxul. Lii daal mooy kàddu yi ñu doon sànni. Xanaa li ci des nag ci sunu wàllu doléance ci rajo bi. Ginnaaw bu leen santee. Wax naa ko Alaaji Assane barki démb, da ngeen nu musaloon lu neex ci koor gi, muy oustaz Ibrahima Cissé. Dafa nekk ku am xam-xam, wax dëgg Yàlla, doon nu tegal musique afro arabe. Te rajo bi dafa équilibré, maanaam mat ci lépp. Foofu rek moo ci manqué, ndax commentaire yooyu ak ni mu nu ko jàngale ci message am.
Waaw.
Boobu turu daal man moo manqué ci RFM, waaye li ci des moom musique bi, culture bi, diine ji, lépp mat na. Waaw, auditeurs yi nag comme man la ñu ëpp amoon sama numéro, ñu may interpellé di ma ko ñaan.
Ci loolu, waaw.
Man it maa ngi la koy ñu waxaat nga jottali ma ko Alaaji Assane Gueye mu baax mi.
Kattanu Yàlla dina ko jot.
Wax ko président Youssou Ndour mi nga xam ni moom it am na yërmande ci miskin lool. Man ba may xale ba léegi, wax di Yàlla, fu ma fekk teral ma dana ma diglu.
D'accord.
Kon Yàlla na ngeen jëm ci kanam.
Amin, jërëjëf Fall.
Ñu ngi nuyu ñëpp, salaamaaleykum.
Jërëjëf Fall. 88 628 14 14. Du ñàkk kilifay kër gi déglu ko, dégg nañ ko également, ñu xoolaat rek programme bi ba dugal ci oustaz. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Man laa Soxna Koura Thiam, dëkk Thiès.
Soxna Koura Thiam, Thiès.
Waaw.
Na ngeen def, soxna si?
Ñu ngi fi rek.
Naka waa Thiès yëpp?
Waa Thiès ñu ngi ci jàmm.
Jërëjëf Thiam, waaw.
Man maa ñëwoon ci turu waa collectif des victimes NHLM Thiès. Waaw.
Ok, waaw.
Dañ fa amoon ay terrain bu yàgg, ñu jënd fa terrain. Ëpp na 20 ans, ñii mët na 10 ans, ñii mët na 15 ans. Boobu ba léegi daal mënuñoo fexe ba jot ci terrain yi. Ñuy jaabante di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ba léegi daal jotuñ ci terrain yi.
Nga tey.
Loolu daal metti lool ci ñun. Ñëwoon nag di ko wax ci rajo bi.
Pour ñu dimbale leen ci.
Pour ñu dimbaliñ ci.
D'accord Thiam, c'est vrai que c'est une doléance boo xamante ne keroog wax nañu ko, ñoom ñi cotisé woon SNHLM, soxla woon seen terrain boobu ak léegi jotuñu ci. Directeur SNHLM également jaar na fi ci semaine bi, yàgg yaakaar naa démb la war barki démb ci émission. Xëy na du ñàkk ci lu dootul yàgg solution dana ci am, ndaxte loolu moom il faut que ñu jokkoo ci waa SNHLM ba xam exactement blocage bi lan moo ko waral. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, kooku?
Barthélémy Ngom, Serigne Mor Niang la bu Mbacke Bari, région de Louga, fii ci commune rurale bu Thiamène may mën a bay.
Na ngeen def, monsieur Niang?
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem auditeurs yi rek, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf, jàmm ji yow ju ñu ñëpp ñu bokk ko.
Àdduna bi yëpp, barakati Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Barthélémy. Gis nga ndaw si génn léegi nii. Xam nga semaine yëpp yaa ngi koy dégg, chaque jour ñoom ñu ngi dugg si rajo bi.
Effectivement.
Waaw Barthélémy, ana ñi war a autosaisir ñan fan lañ ne? Ana ministre bi yore habitat bi fan la ne? Ana procureur bi àddu barki démb, moom day seetaan ñii bay xëy suba indi ay jafe-jafe ci réew mi ñu door a jóg.
En tout cas seen cas bi daal doy na waar.
Mais parce que cas bi yow li ci war a leer lépp dara leeru ci. Dara leeru ci. Barthélémy, nee naa nit ñi mënuñu cotiser 20 at ak nangam habitat, xëy suba ay nit nelaw ba yow bëgg a nangu seen terrain yi. Loolu est-ce que xel mën na kaa nangu? Loolu la ñuy rapproché gouvernement Macky Sall bi. Macky Sall, ministre yi ñoo liggéeyul, liggéey ñu ba pare dañuy tan xam la askan wi nañ ko wax mu leer. Ajarul soor jëg dégg li wax léegi Touba Mbacké nii, ñaata milliards lañ def Touba ci ndox mi, te tey jii tey la wàllu gën a ay. Barthélémy wax na ko léegi, nee na bu tawee ba pare Touba Mbacké kenn du fa jaar. Mbacké la commencé ba ngay dugg Touba doo mën a jaar fan, du Guédé, du Madiana, du également Loyenne, quartier Loyenne mooy boo dem ci armée Touba yi foofu mooy Loyenne. Ah, boo demee Poulailler ba tamit Moo foofu ci boori Guédé la bokk. Nga ñëw également, gis nga ndox mi fa manqué barki démb ci tabaski. Nit ñi tabaski yëpp forage bi benn doxul. Bu dul woon Touba ca kanam tey Touba daanaka mën na mënees na ko bay tuddi sax beneen dëkk. Mais est-ce que loolu jaar na te Serigne Touba woo ñëpp, ñëpp wuy si ko? Touba ay jafe-jafe kese la ñuy dund te kenn ñemewu koo wax. Kenn ñu ñemewu koo wax parce que xam nga dëkk bi léegi li ngay parce que les populations am na ñoo xam ne c'est des gens yoo xam c'est des corrompus, jënd nañ leen ba pare, seenum xel nekkatul fi. Sénégal yi Touba goo gën a sonn, Barthélémy, il faut ñu wax ko. Beneen bi ci ndox mi nekk ci banlieue googu, rawatina Grand Yoff googu. Gis nga ko ni ñëpp ko gisandoo te pourtant Barthélémy man ñaata laa dugg di wax sa rajo bi assainissement bi, xoolal xoolal li xew Grand Yoff rek, kenn nelawul. Grand Yoff ñaari fan ñëpp a ngi toog, kenn tëddul, kenn tëddul Grand Yoff laa. Nga ñëw Pikine, kenn nelawul. Asalem Kër Massar kenn nelawul. Dégg nga léegi ministre bi li mu wax, élément bi nga teg, mu ne dafa am ay côté yoo xam ne dañ ko fattoon. Loolu waxu ministre la. Yow télé bi ba sàq bu ñu door a inauguré barki dem mu dul ñetti fan.
Ah mais ministre ñaa ministre bi waxu ko de, technicien yi ñoo ko wax ne maraîchers yi ñoo ko fattoon te yëg fekk yëguñu ko.
Man ministre bi naa ko déglu sama bopp. Man naa ko déglu sama bopp, man du ma fen. Xam naa alxuraan li mu wax, képp koo xam ne fen mooy sa métier, xam nga fu la yàlla di yóbbu. Ministre bi li mu wax leer na, génn na. Dem na ba ca banlieue ba foofu moo koy wax ni ñëw na fa. Moo wax ne fii dafa am ay tuyaux yoo xam ne dafa fatt fii, moo ko waxal boobu, maa ngi koy dégg. Loolu ministre bi Serigne kii nan Thiam.
Serigne Mbaye Thiam.
Serigne Mbaye Thiam maa ngi koy dégg, man magum jëmm laa, du dama xale. Li muy wax da ko war a bàyyi te wàcc terrain bi xool li xew ci réew mi. Mais fii ak nit ñi nekkuñu ci ndox, amuñu fu ñu fanaan, nit ñi di bëgg a dee, mu def benn sortie génn di tàqal nit ñi. Nañu dimbale waaye Barthélémy kii Ngom. Ah vraiment nit ñi sonn nañu de. Te dana répercuté ci élection yi ñu dem na nii. Macky Sall vraiment dañoo sonn nit ñi ak gouvernement bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mor Niang. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, kooku?
Xaadimul Quran.
Waaw, na ngeen def Xaadimul Quran?
Soppeeb Sénégal. Ma ne. Xaadimul Quran.
Waaw.
Maanaa soppeeb Sénégal.
Soppeek Sénégal.
Soppeeb Sénégal, damaa sopp Sénégal ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, ma ne. Boo mayoon wax tukulóor wax ak waa Fuuta di dina ma gënal.
Nga wax tukulóor.
Waaw, wax ak waa Fuuta, waaw, Haalpulaar, waaw.
Ah de te ngaa wax wolof rek, bàyyi ñu wax yi wax wolof rek. Waa Fuuta dégg nañ wolof de. Gaa nag moom xam naa seen wolof yi dafa mel ni sama wolof séeréer rek, mais nañ waxal wolof rek, ñoom danañ ko dégg. Xaadimul Xuraan xam naa bu duggee ligne bi dafa dagg, bu duggee mu wax wolof rek, du tey waa Fuuta dañ ko ndéem émission bi ci wolof la. Xam naa ne képp ku duggoon bëgg a wax sa làkk ci antenne bi kon day mujj jaxasoo, mais nañ ko wax wolof rek, foo boobaa ñëpp dégg. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélemy.
Oui.
Waaw, ñu lay nuyu bu baax, di la ziare, di nuyu auditeur rajo RFM.
RFM, kooku?
Maram Faye la di woote fii Colobane.
Maram Faye Colobane, na ngeen def Faye?
Waaw, di sant rek, di am nag problème jafe-jafe suñu dëkk Ndengler.
Ndengler, Ndengler moo booru Ngayeen Sirax.
Commune bu Ndiayène Sirax.
Ah, Ndiayène Sirax, waaw.
Waaw, dañ fa am maanaam jafe-jafe ndox mu méttee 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 fan yi ba wax dëgg Yàlla sonal nañu trop trop trop.
Ndoxu lan, inondation yi la wala ñàkkum ndox?
Non, ndox pour bu ñu naan.
Ah, ndox bu ngeen naan, eau potable, waaw.
Boobu la ñu am te mi ngi bëgg a yàgg. May lancé nag autorité yi nekk foofu. Fekkee ne am nañ ci solution, ñu dimbaliñ ci, parce que ñun dañu talul sax campagne. Man wax dëgg Yàlla su ma fa nekkoon, du ma may benn politicien bu dugg fa di campagne tant que lijjantiwuñu problème ndox moom, parce que mi ngi fay bëgg a yàgg. Ñaari forage xaw ma benn moo nekkoon ngeen ci commune bi. Léegi am na beneen buy fendi Ndingler, mais dafa gën a mel ni sax boobu moo ñu gën a indil jafe-jafe. Di leen lancer appel ñu arrêté seen politique politicien boobu ñu def ci gox boobu noonu, te liggéey gox te liggéey suñu dëkk yooyu noonu. Parce que ay waxu tali la ñuy wax, tali boo xam ne depuis Senghor ba léegi tali bi ran-ran bi nga xew moom la ñuy campagne di leen nax pendant ce temps ñu amuñu lu ñu naan. Loolu moo ma metti ba tax na nag nañ ci wax. Fi may terminer nag, pour gàttal, damay laaj Fouta kan moo ko moom. Parce que dégg naa fan yi benn autorité wax, ñëpp di ko dégg, mu ne mu tëkku Ousmane Sonko ne ko bu mu dugg Fouta. Te procureur bi dégg na ko, ñëpp dégg nañ ko, war nañ ko wax arrêté ko, parce que lu fa xew rek ñoom ñooy responsable. Dafa mel ni réew mi kumba am ndey ak kumba amul ndey bi ñu fi bëgg a saxal moo dul dëgg, du yoon. Ousmane Sonko.
Réew mi daal, Faye.
Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Voilà, loolu laa bëggoon wax, réew mi kenn moomul fenn.
Mais amoo droit naan fii bu mu dugg fii wala bu mu dugg fii di menace nit ñi.
Farba Ngom, il faut mu arrêté yooyu mu def te dem lijjanti milliards am yu bari yooyu muy wax fan la ko jëlee. Jërëjëf.
Jërëjëf. Réew mi kenn moomul fenn, fu neex waay dem. Sénégal benn territoire la, ñun ñëpp ko bokk, fu neex waay dem. Donc loolu moom dama bëgg mu leer. Xëy na loolu dañ koy wax rek ak kàddu la, waaye moom réew mi moom kenn moomul fenn. Fu ma fi jógee, bu ma neexee dem dugg fu ma neex. 88 628 14 14. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Man la Camara Mbaye Joal.
Dégguma bu baax, dégguñu bu baax de.
Man la Camara Mbaye Joal.
Camara Mbaye.
Waaw, Joal.
Joal, waaw, na ngeen def, Camara?
Alhamdulilah.
Naka waa Juwaalo yëpp?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi woo dëkk Meewaan, yoonu Meewaan woo daal Barthélémy boobu ba léegi maa ngi ciy jooy.
Yoon ban?
Meewaan, Meewaan.
Meewaan.
Waaw. Boobu Ndoye Bane wax ñu ba sonn, jàpp lañ ci wax ba sonn.
Meewaan fan jóge? Yoon wi Meewaan la jóge jëm fan?
Pire la jóge jëm Meewaan.
Ah, Pire la jóge dem Meewaan.
Waaw, raara boobu. 1960 ba léegi musuñu ko defaraat. Fu mel ni nawet bu jotee, dañuy tegg ci àll bi sax. Fa jaar sa oto dina faat. Barki démb laa ko jógee, mais dama doon la leen sode, dañoo poussé pousse ba te mango yi ñu ngi ñor foofu. Ak gerte fay yi dem ba benn dëkk, benn village bu naa Siin, foofu yëpp dafa enclavé, war nañoo dimbali. Defaral ñu yoon boobu. Ngir Yàlla ak yonent bi.
D'accord.
Loolu rek ñu doon jooy pour mu wax ko.
Jërëjëf Camara Mbaye. Moom yoon, wàllum yoon mooy souci am diggante Pire ak Meewaan. C'est vrai que piste de production yu baax également bu ñu ko amoon dina gën a ñoŋal koom-koom bi, ndaxte dina fexe transporter, yombal transport marchandise yeeg yooyu. Donc yooyu également il faut que ñu focaliser wu ci. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku?
RFM.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
Monsieur Wilane, na ngeen def?
Barth, ñu ngi ci jàmm.
Jërëjëf Wilane.
Di ñaanal Yàlla réew mi am jàmm.
Amin, amin.
Barta. Man dama bëgg wax rek ci wàllu inondation yi. Di alerter rek ministre Serigne Mbaye Thiam. Yaakaar naa bi nawet bi waaj, maa ngi ko doon wax ne na bàyyi xel ci canal yi nga xam ne tey am nañu daaw ñu doon jël ay pono di ko sele pour bëgg a saboter réseau assainissement bi. Dafa mel ne kon alerte bi ma doon def. Soo xoolee tey démb wax na ko. Nee na am na ci seen réseau yi foo xam ne dañ ko doon yàq. Loolu nag ñu ñaaw njort ci période bii nga xam ne except dañoo nekk ci wàllu plein campagne. Nga xam ne tey am na ñoo xam ne bu xiinee ñu ngi wax ne Yàlla na taw ba réew bi inondé. Nga xool tey, boo xoolee tey fu mel ne pont Sénégal 92 ak sanc BRT yi la fa am, ñu ngi koy def ay montage ne lii pont Kër Massar ba mooy inondé. Loolu kon jàpp naa ne fukki diggal fukki disul yóbbu wuñu fenn. May wax nag ne réew mi du titre foncier kenn. Loolu kon jàpp naa ne kon ka taxawoon ne Ziguinchor mooy titre foncier am, kon kooku yaakaar naa kooku moo jar a waxat. Ka doon wax ne xale bi dëkkoon Yëmbal ne bu fa dellu siwaatee danañ ko def ay morceau, def ko ci saako, indil ko ay mbokkam. Ah, kon jàpp naa ne kon moom moomu su duggee ci localité jàmbur, buñ ne ko fii titre foncier, excellence président de la République lépp da ko war a nangu, ndax nag man ci cause laa koy waxee ah.
Non, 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 mais Wilane, Sénégal kenn moomul fenn fii, amul ay titre foncier. Yow fu la neexee, yow bu foofu nga toog, bu la neexee nga jóg dem fu la neex. Donc fenn fenn du titre foncier kenn. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk.
Boo gisee ma wax lool. Excellence président de la République laa ne. Sénégal, territoire Sénégal yëpp mooy titre foncier am, ndax moom lañ dénk Sénégal. Ndax démb ba mbir ma xumbee, gendarmerie nationale moo ñëw jaar ci diggante Sonko ak ñooñu. Kon jàpp naa ne kon loolu wane na ne kon moom gendarmerie ak li nga xam ne tey mooy suñu patrimoine national bi muy bafoué, kon wan na ko démb ne ko ñun bu dul doon ak yow kon démb mën naa demee neneen. Kon tey damay jàpp ne Sénégal lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Kon tey ci tey nañ rafetal soo mi duggee ko marché. Élection la ñu jëm. Ku dem ba nga xam ne askan wi wuusu nañ la, këru diine yi nga daan soññi ñooñu ñëpp seeni taalibe gi def ay démission ci yi àndoon ak yow.
Loolu bu mu tax nag muy jël ay gourdin ak ay jaasi di ko sëf ci ay oto di dugg ci ay
De Wilane, Wilane, xam nga tamit, Wilane, il faut que discours bi soit un peu responsable. Man, ces accusations là ma dama ci bokkul. Moi je dis dama ubbi antenne bi dans le cadre de la campagne pour ñu wax en toute objectivité li nga xamante ni moo war nit ñi ci campagne bi. Mais ay accusé diw de jël gourdin, accusé diw, man loolu taxuma fi jóg. Te boo ci persister dinaa la jëlee ci antenne bi.
Ay mbirum ngànnaay dara, yaakaar naa boolewu ko ak plein campagne. Ba tey ci yow laa nekk, ndax yow émission bi ni nga koy organiser ci jàmm ngay woote ak sensibiliser luy indi jàmm.
Waaw, mais boo bëggee joxoñ nit moom, loolu duma ci nangu.
Waaw, loolu.
Mën nga wax xam nga déjà genre discours yi rek mooy andi problème. Parce que boo non, Wilane, Wilane, dama la déglu sànq ba léegi, may ma rek ma wax. Xam nga genre discours yi, genre kaddu yi moo mën na indi waxtaan, parce que mën na indi violence, parce que boo yëkkatee kaddu joxoñ kee tontu, coow mooy ànd rek, après ci problème la ñuy mujj. Donc je pense que depuis tout à l'heure ñiy wax également dama leen di déglu, parce que te kuy wax dama lay déglu attentivement, foo bëgg a jëm rek xam naa ko. Donc nañ ko def un discours responsable, ndaxte réew mi ñun ñëpp a ko bokk, ñu rafetal ko dugal.
Ma daaneele ci discours responsable boobu.
Voilà, d'accord.
Barthélemy, damay ñaan Sénégalais yi ak suñuy doom, muy benn camp bu leen kenn xiirtal ci violence. Lépp solo mooy dugg ci urne yi, wateel ki nga bëgg. Bu ngoon jotee, ki nga bëgg bu gañee nga ne wiiw. Ki nga xam ne tey moom nga bëggoon bu gañewul nga
Nga dem defaruwaat rek.
Pour defaruwaat. Demaat ci beneen élection pour fas yéene gagné.
Absolument, jërëjëf, jërëjëf Wilane. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaw Barthélémy, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, kooku?
Ablaye Fall, président Dakar Touba.
Ablaye, na ngeen def Fall?
Sant sëñ Touba baax a baax a baax.
Jërëjëf, yàlla na sant yàgg.
Di rafetlu seen liggéey. Di rafetlu baax liggéey FM, vraiment wax dëgg yàlla. Yéen ñi topp si dagaan askan bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax lépp fi leen ko mën a waxee. Ma ñaan président Macky Sall. Fii si Touba, ndaw ñi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax depuis lépp loo xam ne Touba am na ko rek, li mu fi def kenn musu ko def président. Am na nag ñu am solo yu fi nekk, ay ndaw yu am solo yoo xamante ni vraiment ñu ngi dugg terrain bi di ko jàppale. Ndax it mbir bu fekkente ne suñu borom dafa kilifa ga fa nekk dalaa jox ab cër. Ña fa nekk nañ ko dooleel. Ndax it Touba am na jafe-jafe xamante ni am na ku ñuy wax Abdoulaye Touré ak Cheikh Bara Gueye, ñu ngi terrain bi, fu ñu dugg fa. Waaye nag am na loo xam ne li maire Sodje wax léegi lu dëgg la. Nit ki bu la jeexee dara teg dafa teg lis da ngay yaatal. Ka la yaakaar si yow nga fexe fépp fu nga dugg fa. Waaye ki mel ni maire Ndiaye, madame Ndiaye ak Abdoulaye Touré ak Cheikh Bara Gueye, ñu jàmbaar la. Ma dal ko inondation Touba yi. Vraiment lu bëri wàññeeku na. Taw nag la ñaan yàlla, ndax fan yëpp gàncax gi soxla am ndox. Parce que loolu ko mooy lu mel ni kenn njobu ba ñenga jaw ab rana la. Ñaan président Macky Sall ma def leen ko, parce que vraiment wax dëgg yàlla depuis ba léegi Abdoulaye ba léegi ba Senghor musu am ab tali te yoon suuf la. Sagam def na ba am courant, am na raal nañu koy fal dëkk bi ñu wax kenn njobu, département Sagata. Ñun nag fii rek lañ mën a yooyu si mbir, defal baax seen liggéey, ndax it vraiment nit ki boo mënta àgg si kilifa ñi fi teg. Fii nga xam a jooytoo. Fi ngeen bëgg àgg, yàlla suñu Tuubaa àggale. Jërëjëf.
Jërëjëf Fall. 88 628 14 14. Ab Lamine Sow, léegi waxtu wi war na dab, ñu jël kenn wala ñaar laata ñuy yëkkati kaddu gi. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Man la man Alassane Ndiaye, maa ngi wootee Ndar.
Alassane Ndiaye ca Ndar.
Alassane Ndiaye mu Baye Mor Mbaye Goli Goli, maa ngi wootee Saint-Louis.
Waaw, Saint-Louis, waaw, na ngeen def?
Barthélémy, di la béggee bu baax, di la nam rek def émission bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ndiaye, naka waa Ndar yëpp?
Waa Ndar ñëpp a ngi ci jàmm, waa Tableau Walo ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Di ñaanal sunu leader tamit Ndeye Codou Thiam, yàlla ko yàlla may ndam moom it. Waaw, di béggee ñëpp ñi xam ne ñu ngi lay bàyyi xel. Waaw, du rafetlu émission bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal président de la République, yàlla ko yàlla may wér, yàlla may ko gudd fan, yàlla saxal ko si réew mi. Bu dee lu gën la daal, yàlla ko yàlla saxal. Di ko ñaanal tamit yàlla doo dund gi daal na ko wàññi rek, man daal dund gi daal la koy ñaanee yàlla mu wàññeeku.
Dund gu cher gi.
Waaw, dund gu cher gi daal. Kuy wax daal
Ah, naa ne day père de famille yi sonn nañ de.
Barthélémy, wóor na yàlla, métti na loolu, métti na loolu, métti na loolu.
Léegi day junni sax boo ko yóbboo marché, boo moytuwul sa añ du mot.
Du des, du des, du des, du des. Du koy ñaanal la, du koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ko ñaanal tamit yàlla na wàññi dund gi rek, na wàññi, nanu wàññi dund gi rek.
Waay, c'est ça.
Waaw, sunu papa daal nanu wàññi dund gi rek, président. Sunu papa, wàññi ñu dund gi. Yaay Marème Faye Sall, wàññi ñu dund gi. Ñun daal loolu Sénégal daal kuy kaas loolu nga war a kaas.
D'accord.
Waaye leneen lu ñu war a wax daal lu leen lu wàññi ñu dund ji. Waaw, nañ ñëpp waxee ci xel rek. Kenn bañ a ŋàññi kenn.
C'est ça, c'est ça.
Ndax rajo ñëpp ay déglu comme ni nga ko waxee. Na nit bu la yaatalee ci émission am.
Tey amoo lu sa terrain, amoo lu émission boobu nga nekk fi di kaas leen di kaas, xam ko wax mu yaakaar moom ngay wax. Nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel.
Jërëjëf.
Waaw, di bëgg tamit suñu leader bi xam ne samp na ndëndam Ndeye Codou Thiam, ñu koy ñaanal Yàlla moom, Yàlla ko Yàlla may ndam. Ba li muy mbébét ci tableau wala bu eggale ko.
Jërëjëf Ndiaye.
Yàlla di ñaanal sama baay Mor Mbaye goli goli bi tamit ñu koy dégg fu sore.
D'accord.
Aywa, jàmm xewal si ñëpp.
Jërëjëf Ndiaye. 88 628 14 14, ñu jël kenn laata ñuy yëkkati waxtaan wi.
Asalaamaaleykum Barthélémy.
Maaleykum salaam.
Xaadimul Quran de moo ñëwaat wa xalifatul muslimin ma ne.
Waaw, ligne bi de daa coupé woon sànq.
Waa, damaa bëgg waa Fuuta. Xamewuñu leen benn violence. Te président Macky Sall, nga xamante ne moom yar ak teggin ak yaatu ak démocratie rek la liggéey ci Sénégal. Kon nag lépp bu kenn nangu ñu waxal leen loo xamante ne bi ñoom du xam Fuuta rek, xam ne Fuuta moom Fuuta teraanga la. Fuuta jàmm la, parce que jàmm bu nekk ci Sénégal tey Fuuta ko liggéey. Kon nag waa Fuuta tam man masalan ñoom itam buñ ñëwee buñ teertu kuñ bëggut a teertu, kuñ bëggul buñ ko teertu, buñ def ci nañ ko soofantal, mais bu ñu dal ci kaw kenn. Te ñenn ñi xam nga moom dañoo mën a yokk wax di wax loo xamante ne amut. May wax nag président Macky Sall, képp koo xam ne rek daf ko tuumaal di ko tudd ci góor jigéen, moo xam oustaz la, moo xam élimaan la, moo xam ñu mu mën a doon, parce que xam nga war askanu Sénégal, tooñ Sénégal, tooñ président Sénégal passé wut nga toog ba waxtu wi ngay génn ay kayit nga naan signé leen nañu def góor jigéen, na góor jigéen su bokkuma góor jigéen, yal na Yàlla toroxal góor jigéen. Kon gis nga ñii dañoo bëgg a yàq suñu réew. Gis nga Macky Sall, doo am président bu baax bu mel ni Macky Sall ba pare nga di ko powee. Xam nañ ñiy taal réew mi te wax Sénégal yépp nag nañ sanctionné ñi taal Auchan yi, taal nu mu tuddati, reylu xale yi, woo xale yi ci
Déet, Xaadimul Xuraan, bu ñu dugg ci logique boobu, bu ñu dugg ci logique boobu, je pense que message bi benn la, voilà, d'accord.
Waaw, pardon, je vous demande léegi lu ma bëgg. Mooy ñëpp nañu wooteel Macky Sall. Bu ñu wooteelee Macky Sall, sagal nañ kilifa diine yi, indi nañ jàmm ci Sénégal, indi nañ naataange ci Sénégal, indi nañ, dimbale nañ diine yëpp ci Sénégal, ndax ñëpp ñun jàmm rek la ñu bëgg. Ñun bëgguñu ay. Te xam nga ëllëg si biir bu fekkee Macky Sall gañewul maanaam législative yi, ku xale beneen day naan naa taal, naa saaga, naa ñàkk teggin kilifa.
Jërëjëf, Xadimul Xuraan moo nekkoon nag sunu auditeur bu mujj. Nag gars yi moom canaliser leen du yomb, yombul, parce que dañuy tenir coûte que coûte à ce que ñu wax li ñu bëgg a wax. Mais daal lu ci mën am daal nañ ko rafetal rek, ndaxte politique moom teewul Sénégal di wéy di doon Sénégal. Par rapport ak lu ñuy wax sànq ba léegi, ils font allusion à Ousmane Sonko, mais dama bëgg a wax ne Ousmane Sonko ni mu mën a demee Ziguinchor, noonu la mën a demee Fouta, noonu la mën a demee Fatick, noonu la mën a demee beneen localité ci réew mi. Citoyen sénégalais la, amul le territoire bu ñu ko bu mu jomba dem na fa dem. Donc li ki yeneen leaders yi, ku ci na ma dem feneen aussi, dañ lay bàyyi nga dem. Donc yaakaar naa loolu du débat. Nit ki, campagne électorale bu ñu ko waxee, c'est pour permettre aux différents candidats, aux différents leaders ñu dem ci territoire national bi yépp, fu mu leen neex, fu seen koppar, ndaxte yaf yi fi tamit mbirum koppar la, fu seen koppar may ngir ñu dem foofu rek ñu dem foofu. Kuy gàttandu nga dem gàttandu, gàttandu woo toogal sa peggu kër, teg sa ataaya di naan bu la neexee, ne yow yaay xool looy def. Waaye daal bu ci fitna am, ndaxte réew mi ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñoo ko war a mën a.